Nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di am mbégte ak kontaante ci seet si bu gàtt bi ñu ñëpp def nii. Man maa ngi tudd Ibrahima Dia, maa ngi mbeddu cinéma en face place Ngane Gueye. Di am kontaan bu baax nag, di rafetlu tam seen nii ngeen def nii, parce que ak comme wàllu masque yi daal, surtout nga xam ne si ni moo nu gën a itteel daal. Masque yi moom vraiment kontaan nañ ci bu baax ni ko nit ñi jëlee daal, parce que tam vraiment am na solo. Te itam feebar la boo xamante ni bii moom masque bi rek bokk na ci li nga xam si ni mën na la cee musal, parce que day feebar bu sensible, ndax day virus bu doy waar daal, virus la boo xamante ni bii dafa sensible daal. Donc ñun ñu ngi def le tout nag pour ñëw masque yi pour muy dem. Wax dëgg Yàlla, li ñu ngi ñëw masque yi mi ngi dem bu baax. Di kontaan aussi ci bon monsieur le maire tam, ñu ngi ciy kontaan ci masque yi jóge foofu pour ñu liggéey ci, pour sensibiliser daal lañ def moom, pour nit ñi ñëpp daal bara bàyyi xel ni masque yi moom dañ ko war a takk, obligatoire la, parce que même bu dul dara sax masque moom da nga ko war a takk daal. Tey nekk na loo xam dina la aar ci lu bëri daal, di fexe raxasu, am alcosène bi, di takk masque bi. Te masque tissu bi tam li ma leen di ñaan ñu bañ ko def benn rek, parce que boo ko takkee 2 jours rek da nga ko war a dindi, nga fóot ko, après nga passé ko ba mu set, nga war koo takkaat daal. Mais masque moom tam vraiment warul nit ki war koo jël rek mu tilim benn façon tilim bi, wala nga koy jàppee sa loxo nu mën a façon bu la neexee. Non, non, loolu tam baaxul ci masque bi aussi, parce que microbe bi tam day collé ci loxo bi, ci loxo bi lay collé. Donc bëgg nañ boo koy kii tam nga am benn système boo xam ne moom nga koy takkee ba yow sa loxo du laal fi nga xam ne moom nga war a aspirer daal. Waaw, foofu daal la ñuy yemale kaddu gi, di kontaan si yéen bu baax nag, vraiment, vraiment di kontaan si yéen bu baax.
Asalaamaaleykum mbokki Kayar TV, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare bu baax. Man la Assane Dieng, nekk tailleur fii ci Kayar marché Sën. Foofu laa nekk di ñëw di wax ci wàllu masque yi. Wax dëgg Yàlla, jàpp naa ne tamit masque yi moom, jàpp naa ne tamit lu baax la pour man. Tailleur yi nag ñoom ñoo ngi koy ñëw. Masque yi nag am na ay façon yoo xamante bi ni moom moo ci nekk, mooy façon yoo xamante bi ni ay popeline yu ñu koy defaree. Am na ci tailleur yoo xam ne ñu ngi koy defar bu baax ba masque bi mën nga ko jaay, jaay ko ci njëggu mucc ayib. Waaye nag feebar bi moom dañuy ñaan Yàlla jële ko fi ci jàmm, parce que liggéey bi tamit xaw na ko taxawal lu bëri bëri, mais du ñun dong quoi. Man activité yëpp la liggéey bi arrêté, mais tamit sant Yàlla quoi, sant Yàlla bu baax, comme fekkee nañ ko ci jàmm, di ñaan suñu borom jële ko fi ci jàmm quoi. Waaw, loolu lañ siy wax, di wax ne masque yi tamit am na ci solo bu baax a baax. Di nuyu tamit waa dëkk bi yëpp, di ñaan kilifa diine yëpp tamit ñu ñaan Yàlla affaire yi Yàlla teg ko fi ci jàmm, parce que tamit metti na, mais tamit dogal la quoi. Ñun moom dañuy nangu dogalu suñu borom, xam ne tamit affaire yi dina changer incha allah.
La Fatou Kiné, marché Sën. Waa Kayar TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen wax suñu problème ci affaire corona bi. Corona vraiment handicapé na suñu liggéey, waaye nag Yàlla nañu ko Yàlla saafara, Yàlla mi ko fi teg, Yàlla na ko fi teggi. Handicapé na liggéey yëpp nag, mais nag amul problème daal, sant rek, lu Yàlla wàccee moom kenn mënu ci dara daal. Ñu sensibiliser nit ñi rek, ngeen góorgóorlu takk ci masque yi. Masque yi man ku ñëw ma defaral la, may jaayu ma kenn, ku ñëw ma defaral la. Lépp ci sensibilisation bi la. Feebar bi handicapé liggéey yëpp rek, handicapé na liggéey yëpp, vraiment liggéey yëpp handicapé na ko. Maa di ñaan Yàlla rek di jël seen suñuy kii toujours. Man toujours maa ngi sama gel, yor samay masque, di wax samay apprenti aussi nañ def distance par 1 mètre et quelque. Chaque jour ci lay nekk daal. Di ñaanal suñuy clients yi ñu góorgóorlu di protéger sa jàppale ñu rek, lépp dina baax incha allah, lépp ay jeex. Suñu liggéey bi moom dina xaw a doy waar moom ren, yaakaar naa daal dina xaw a doy waar, parce que boo liggéeyul tamit doo am loo ñawloo. Mais Yàlla baax na daal, Yàlla baax na, Yàlla na ko saafara wala koor gee jeex, Yàlla na ko Yàlla saafara. Yàlla borom kattan la, moom mi ñu ko teg daal, Yàlla nañu ko teggil balaa koor gee jeex. Merci beaucoup, maa ngi gërëm waa Kayar TV nag.
Salaamaaleykum, ñu ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp. Man la Daouda, ñu gën maa xam ci Ndiaye Couture. Maa ngi en face quai bi, ci côté magasin Talla bi, maa ngi foofu laay ñëwee. Waaw, ci route nationale bi rek, ancien garage, boo dikkee ba tolloog premier garage bi rek, maa ngi foofu. Waaw, maa ngi rafetlu nag initiative bi ngeen def. Waaw, di wax ñu góorgóorlu ci feebar bi. Corona nekk na feebar boo xam ne feebar bu doy waar la, ñun ñëpp noo ci war a jàpp.
Di takk masque yi, waaw. Affaire yi daal, ñun ñëpp nañ ci bokk jàpp rek, incha Allahu rabbi lépp dina baax, waaw. Maanaam wax dëgg Yàlla, ñëwoon naay quelques masques doon ko sensibiliser, doon ko joxe. Ñëwoon naay 200 masques, mais dama ko doon joxe noonu, waaw. Mais instant bii nag, ku bëgg comme yi ma takk ni am na fi. Yi moom 1000 francs lañ ko joxe, samay sil. Ku ci bëgg après soo ñëwee ñu jox la ci, waaw. Ñu ngi rafetlu nag, rafetlu nañ initiative bu baax a baax. Suñu liggéey moom laal na suñu liggéey, mais sant Yàlla rek, nan dem ba di ko nettali. Feebar moom bàyyiwul kenn, waaw, mais Yàlla baax na. Waaw nag yi seen initiative bi rafet na trop, ñu ngi koy rafetlu, waaw. Waaw, en tout cas daal nañ ñëpp jàpp rek di takk masque yi. Am na yoo xam ne soo ko kiyee ba pare nga fóon nga paase ko, waaw. Comme façon bi moom moo gën a garanté, moom mën naa yàgg te et puis mooy loolu. Ku ci bëgg après soo ñëwee rek à face quai bi, boo ñëwee ñu jox la ci 1000 francs rek leen koy joxee, waaw. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, merci beaucoup.
Man la Boubacar, création Aljana Couture en face locale. Ñu ngi nekk fii depuis affaire yi commencé ba léegi, ñuy confisquer ay masques yoo xamante ne nii pour dimbali si askan bi la quoi. Vraiment qualité bi nga xamante ne ni moom lañ koy liggéeyee mooy 100% coton la. Ginnaaw bi bala ñu kaa teg si seau bi wala ñu koy teg si table bi yëpp, dinañ jël utiliser ak coton bii nii pour aar jàngoro bi. Di ci woo askan bi yëpp nag ñu consommer masque yi nii, parce que masque yi nii tamit moom lañ gis ne rek moom moo mën a aar doomu aadama bi instant bi nii si jàngoro bi quoi. Comme kër docteur loolu la digle quoi, naka ñëpp dem wut si quoi, am na solo.
Ñoo ngi nuyu mbokki Kayar yëpp, di ko jaaree ci seen chaîne bi ñuy wax Kayar TV. Ah, di leen balu àq ci weer wu tedd wi ñu nekk, di leen bal àq. Yal nañu Yàlla boole jégal ñun ñëpp te defal ñu koor gu nangu bi jaay na bi Mustafa. Waaw, man la As Mbeng, tailleur fii ci Kayar. Sama atelier nekk en face Kee Baye Doudou Ndoye. Waaw, xanaa ñu bëgg a sànni suñuy kàddu ci wàllu sensibilisation bi ci feebar bi ñuy wax coronavirus rek. Wax dëgg Yàlla, ah, di ñaax nit ñi ci takku masque yi ak topp ndigal yi nga xam ne ministre de la santé moom la joxe. Comme Yàlla dogal na moom suñu njariñ kese la ciy jublu, te ñun itam yaakaar naa li ñuy aar war nañ ci jàpp comme yëf yi gën a yomb daal. Parce que yaakaar naa bu nit jógee bëggal la sa jàmm, war nga kaa mën a jàppale ci loolu. Te wax dëgg Yàlla, ku ne xam ne lii di masque yi nga xam ne digal nañ ñu ko yomb na. Téer boo dem daan fa ñawloo sax, boo ko ni mayoo masque, mu yëkkati masque may la. Xëy na nag léeg-léeg ñu yëngu ci am ñun ci jaay yooyu ay 200, ay 250 ak yooyu, loolu xëy na lim ciy wàññi bariwul. Du dëgg. Ginnaaw loolu tamit, wàllu contact yi nga xam ne wax nañ ci wàllu nuyoo beeg marché yeeg diggante njaay mi dugalante ci biñ marché yi ak génnante beeg yooyu yëpp ñu bàyyi ci xel, parce que mun nañ dugg distance bi gars yi di wax 1 mètre bi ñu respecté ko bu dee ci marché yi ak fu mën a doon. Xam nga, parce que loo xam ne lii moom aw askan la jóg di lor, ñun ñëpp ñoo war a ànd combattre ko, te bu ñu àndee combattre ko, gëm naa ni dana yomb. Gëm naa ni dana yomb parce que ñëpp ñoo mën lépp lu mën a doon, bu ñëpp àndee ñoo ko man. Kon lii nag dafa laaj xeex boo xam ne bii ñëppay àndandoo. Waaw, dafay yomb te vraiment tamitam ak jàppale lay doon daal ci ñëpp. Te itam li ñuy wax beneen bi may gën a doolee ñaax nit ñi itam muy wàllu cas communautaire yi, ñi nga xam ne Yàlla dogal na ñu ngi génn, ñuy xam fi ñu yem ak ni ñuy doxale. Parce que jamono yi maa ngi dégg côté toor bi jàpp mbijëm, côté yooyu ñu am cas yu ñu fi Dakar, ñoom ñoo ko andi. Ñi nga xam ne jigéen ñi nga xam ne dañuy jënd bagage di ko yóbbu Dakar, ñoom ñoo ko fi indi. Te war nañ ñu dimbali parce que am na loo xam ne lii àq la. Àq bi mu doon mooy tey jii maa ngi déggoon ay rumeur yu mel ni ñu war a tëj marché Kër Abdou Ndoye, te ñooñu ñoo ko waral. Parce que ñooñu bu ñu demee Dakar ñëw am ko fa, ñëw Kër Abdou Ndoye am ko fi, commune Kayar bi yëpp la ñu lor. Léegi li ma bëgg a wax ci suñu wàllu liggéey ñun tamit, li nga xam ni Yàlla dogal na muy conséquence boo xam ne bii feebar bi indi na ko ci, loolu moom ku ne xam na ko, parce que yaakaar naa ne bu fekkee dañuy wax fi mu toll nii, kenn gisul ngénte, kenn gisul céet, kenn gisul benn événement boo xam mën na ni téer mën na cee gis boppam. Li fi nekk daal xëy na mooy ay ñaw yu ndaw ndawaan yoo xam ni ñoo ngi koy lijjanti, ñi ngi nii toog. Léeg-léeg nga xëy am dépense, léeg-léeg nga xëy suba ba ngoon, mbaa nga tegale ñaari fan ba ñett, ni nga xëy woon ni ngay wàcc dara. Mais nag ñooy sant Yàlla, comme Yàlla may na nu wér tamit, te lii balaa la boo xam ne bii suñ borom dogal na wàcce ko fi, ñi ngi ñaan Yàlla mu jóg fi ci lu mu gën a jeex. Ginnaaw loolu daal ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla suñ borom jeexal lii ci nu mu gën a gaayo bi jaay na bi safa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Leen gërëm yéen waa Kayar TV, parce que liggéey bi rafet na. Man maa ngi seetaan télé bi, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, man maa ngi koy seetaan ay émissions yu am solo. Barki démb rek ñi ngi invité benn grand mu waxtaan ci waxtaan bu am solo. May fàtte tur bi nu mu tuddati, mooy grand bi liggéey ministère.
Asalaamaaleykum waa àdduna, asalaamaaleykum waa Sénégal. Ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan, di ñaan suñu borom mi nga xamante ni mooy borom yërmande, mu fexe ba mbas mi nga xamante ni nii moo wër àdduna, suñu borom saafaraal na ko ci nu mu gën a gaawe. Waaw, seenum ndongo nag Xaadim Gueye Kayar, nekk atelier Seexul Xadim, moo leen di siyaare wax, di leen ñaanal bu baax a baax a baax, di sant waa dëkk bi bu baax a baax a baax, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan. Barab baa ngi nekk ci penc mi fi jàkkaarloog quai de pêche ba mujj bi. Waaw, ñu ngi leen di siyaar nag bu baax.